Moussa, xam nga ni jamono bi ñu ngi ci aj Makka. Suñu agence de voyage bi nga xamante ni moo di Taba Voyage.
Taba.
Mbay Saint-Ger, alaaj Mbay Saint-Ger saa laay wax.
El Hadj Mbaye Saint-Ger.
Ah, alaaj Dunjaay Presta. Ah, ak itam nag Makhtar Diouf. Ñoom Thierno Bachir Dia nga xamante ni ñoom seen regroupement Taba Voyage jamono bi, Moussa, ñoo ngi def lu am solo. Am na étape buñ tolloon, dañuy bàyyi ñu dégloondoo ko, seetaan ko, Moussa, buñ ñëwee ñu commenté ko foofee ca Makkatal Mukarram.
Effectivement, ñu teewlu ko.
عبد الله بن جحش.
Ne Abdullah ibn Jahsh tamit fi la nekk.
والآخر مصعب بن عمير.
Nee na beneen bi nekk ci kanam muy première ambassade bi yonent bi yebal fii ci Madina, mu xuutu ko fi ba yonent bi fekk ko fi. Nee na Mus'ab ibn Umayr fi la nekk.
أي، والبقية في الخلف.
Nee na ñeneen ñëpp ñoom lañ suul fële.
منهم غسيل الملائكة حنظلة بن عامر رضي الله عنه أو عامر بن حنظلة رضي الله عنه.
Nee na Hanzala ca la bokk, ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi bi ñu koy yor ci bàmmeel dañoo ñëw jàpp.
وعبد الله بن جبير وعبد الله بن حرام.
Abdullah ibn Haram, ñu bari ci saxaaba.
وغيرهم رضي الله عنهم.
Nee na ñu bari lañ. Keroog bi ñu leen di rob, yonent bi dafa waxoon ñan ñoo gën a man alquran, ñu wax leen ko, ñu jël leen teg leen ci seen kaw ngir Yàlla ak barke alquran. Yal na Yàlla gërëm leen te gërëmaale ñu ngir rocc ñu. Amin yaa ko incha Allah. Jazakumullah. Ñëpp lay dafa def non jigéen duñu dugg ci bàmmeel. Li waral loolu mooy mbooloo góor ñi jigéen ñi mënuñoo xaj ci benn bàmmeel. Mais yonent bi terewul définitif naa ko jigéen dugg ci bàmmeel. Waxul loolu, dafa ni dañoo xam ne baqi dugalul góor ñi jigéen ñi dañuy jaxasoo. Loolu mooy sabab bi daa
Moussa, mu ngi noonu, ñun ñoo ko gisandoo, mu di waa Taba Voyage ci aj bu am solo bu nga xamante ni ñu ngi koy amal ngir nag Moussa, xam nga aj nag ponk la boo xamante ni ponk bu sérieux la. Aj ponk la boo xamante ni, Moussa, boo fayee sa xaalis da nga ko war a matal. Te ñoom fi ñu nekkoon nii mu di Baqiya. Baqiya nag, Moussa, armeer la ci yenn ci ay armeer yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Moussa, teg na fa tànkam. Ay doomu aadama yu bëri bëri tëdd nañ foofu. Dégg nga ni mu ko waxee, Ablaay ibnu Ubayda ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni, Moussa, foofu lañ tëdd ci ay saxaaba. Ci ñoo xam ni, Moussa, dañoo joxe seen deret, ñii joxe seen ñàkk, ñii joxe seen temps ngir lan? L'islam daal di taxaw. Moo tax nag ñoom waa Taba Voyage, Moussa, ci ni ñu àndee ak seen ujaaj ñëw woon leen bërëb bii nii, Moussa. Te nag instant bii, ni ma la ko waxee démb, ñoom waa Taba Voyage armal nañu. Bi ñu ñëwee ci maanaam biiru Ali, julli nañ ñaari rakka, fas yéenee, Moussa, aj Makka, fas yéenee wër Kaaba gi. Nga xam ne nag, Moussa, Kaaba gi fii ak yaa ngi koy wër, yaa koy julli, yéen a yam. Moussa Fall, boo armalee nga ni labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Mu nekk nag, Moussa, ab période boo xam ni période jaamu Yàlla la. Ndax fii ak yaa ngi toog ci kaaba gi, Moussa, même boo julliwul, Moussa, la ngay jaamu Yàlla di xool kaaba gi rek, dañ lay bindal tiyaaba. Kaaba gi rek ngay jàkkaarloo di julli, Moussa, nga am 100 000 tiyaaba.
Est-ce que.
Waaw. 100 000 tiyaaba.
100 000 tiyaaba.
Waaw.
Loolu ci ban jaamu Yàlla nga ko mën a amaatee beneen?
Nga am 100 000 tiyaaba. Kon nag, Moussa, mi ngi noonu.
Waaw, xam naa ni Yàlla nañ fa Yàlla yóbboog jàmm. Ndax fii bokk na ci bërëb bi nga xam ni képp kuy jullit yaa ngi rêver un jour dem fa ziyaare ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu gis ni rek agence de voyage bi ñoom ña ngay bay bu baax seen waar ci làcc bi, ñoo ngi bay bu baax seeni waar. Donc mu doon agence de voyage boo xam ni dinañ la accompagner comme ni ngeen ko gisee.
Jàppale la ci ay anam yow mi mësul dem aj surtout. Dinañ la yombalal aj gi, ndax bëri na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba foofu noonu dañuy tumranke lool, am ay jafe-jafe, du ñu xam fu ñuy tàmbalee, du ñu xam fu ñuy yem. Donc ñuy jaajëfal ñi nga xam ne am nañu initiative bi, parce que bokkoon na ci li nga xam ne sénégalais yi doon nañ ko laaj, bëggoon nañ ko lool, ndax bëri na fi ay doomu aadama yoo xam ne dañ daan organiser ay voyage, yóbbu ay ujaaj ba ca bërëb ya, daal di leen sàggane. Am ñoo xam dañu am problème.